Yonent bi ku ko mës a jaamaarloog moom rek, jëli bi day rëy. Jëli bi day rëy.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi muy dal ci kaw Musaylima, li lay war ne mag ñi fi leen yonent bi toll.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku mës a jaamaarloo yonent bi rek, seeni biir way tudd nañ la ci.
Dëgg la.
Amul sikk.
Alxuraan bu la xasee 10, xas nañ la 20 ñoom.
Billaahi.
Waaw waaw.
Bi muy xas Musaylimatu ngir jëf ju ñaaw jooju mu defoon, daf ne: zalla Musaylimatun xiina Jaara man fil ardi wassama laa yu Jaara zillata man wastal malaata xawata wa baala uryaanan wa jëhran darrata.
Est-ce que
Baatu darratu kenn du ko firi ci tere.
Wallaay.
Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu bi mu gisee woy wi, daf ne Sëriñ Tuubaa yaakaaru moo ne kàddu gi dana génne sa làmmiñ.
Ndeysaan.
Xam nga lu ko Sëriñ Tuubaa tontu? Ku xamul sama wor may sang ba doo xam sama teggini xalima.
Waxaat ko, waxaat ko.
Laa ilaha illallah.
Waxaat ko.
Sëñ Mbàkke Buso bi mu gisee woy wi, daf ne Sëriñ Tuubaa yaakaaruma woon ne kàddu yi, baat yi dana génne sa làmmiñ. Mu ne ku xamul sama wor may sang ba doo xam sama teggini xalima.
Ku xamul sama wormaay sang bi
doo xam sama teggini xalima.
Wallaahi.
Laa ilaha illa Xalifa Ñas.
Radiyallahu anhu.
Mbër moomu, aarif boobu, waliyu boobu, maftahu alayhi boobu, dafa wax ne: jarrattu min qarihati muhannadan sayfan li usqi bihi kaasa rida, kaasa rada. Dafa wax ne: inni ala aduwihi muanin jaanin wa illa fi mi jël mu jaani. Képp ku laal Cheikh na Tidiane, danaa rocc ci sama làmmiñ jaas yi, Dóor la ko.
Wallaahi. Wallaahi.
Te dootoo xam sama yërmande. Dootoo ko gis.
Wallaahi.
Yaa ngi gis de. Tey képp kuy défendre Cheikh na Tidiane, su ma dee ba mënatumaay ku koy défendre, bu sa kaalarate ma faral la.
Est-ce que
Xoolal façon boobu ak Cheikh Al Khadim noonu mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye lu yéeme ni kenn mësu ko gis. Waxaatal baat bi nga ne. Waxaat, waxaat. Nga ne def ne ku xamul wormaay.
Ku xamul sama war may sang ba.
Wormaay sama sang bi muy Seydina Muhammad Doo xam sama teggini xalima.
doo xam sama teggini xalima.
Allahu akbar.
Mooy foo ko laalee ma duut la.
Maa Waaw, kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Wallaahi.
Kenn mënu ci dara.
Macha Allah.
Waaw, moo tax dañuy nettali xissa bu yéeme. Biñ koy bëgg a woo Ndar, dafa ànd ak Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Ak góor gi Faa Siise Touré mi jur Sëriñ Hadi Touré.
Waaw.
Nee nañ cil maxa lañ toog. Dëkk bu ñuy wax Faas Mbaang Kumba. Ci ron garabu xël. Li maa ngi ko déggee ci Xaali Gay. Rakku Cheikh Tidiane Gay, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, macha Allah, wallahi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Alim.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Rahimahullah, amin.
Nee na waxtu wu jot kenn jiite sa morom.
Muy kan ak kan ak kan?
Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu Radiyallahu
Cheikhul Khadim. Ak góor gi Faa Siise Touré mi jur Sëriñ Hadi.
Est-ce que est-ce que
Waxtu wu jot kenn jiite sa morom ba ñuy dem, Sëriñ Tuubaa ne leen tubaab bi day woo na ma Ndar. Bu sàggul nag danañ jàppante. Dénk leen fa ay ndénkaane ñu tel ko. Góor gi Fass Cissé Touré ne maa ngi sanc sama gentu maam mooy Fass Touré gii. Seydi Hadji Malick Sy waroon faa tux muy tuddee ko woon xubbatu rasul. Histoire nett na li tax.
Waaw.
Parenthèse laay ubbi rek. Ci mag ñi li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral.
Jaral, wallaahi.
Waaye mbokk gi niñ ko doon duggee, bëgguma dugg ci sujet bi, damay bàyyi Babacar nga kii.
Moom kay daf ñuy daan dugal ci waxtaan yi rek directement. Moom boo commentaire ba pare mën ngaa dugg ci waxtaan yi directement, ñu daal di koy commencé.
Waaw, xadis Seydina Omar bi, professeur bi dafa am solo, dafa am solo. C'est-à-dire dafa ubbi fenêtre yu bare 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 bare.
Dëgg la.
Ci xadisul ifk, téere yi booy xool téere borom xam-xam yi, bokk na ci xadis yi ëpp li ñu commentaire.
Dëgg la.
Ndax ay duruusa ci nekk, ay ibaara ci nekk yuñ mën a jàngat ngir jëriñoo ko. Ci capacité yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aïcha itam boo xoolee Alxuraan lim ñëw ci jëmmam wax ci dafa bari. Ci misaal rek, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee information, mu dem wax ko Xafsa. Yàlla ne yonent bi li nga waxoon Aïcha démb wax na ko Xafsa. Yonent bi woo Aïcha ne ko kaay, yow li ma la wax démb wax nga ko Xafsa. Xafsa ne ko ya ku la wax loolu, man anba'aka hada? Mu ne ko nabba'ani al alimul xabiir.
Subhanahu wa taala.
Al alim al xabiir. Kookoo ma ko wax. Yàlla nag taxaw nag jël avocat wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne Xafsa yaa nga Aïcha, faites attention. In tatuuba ila llahi faqad saxat xulubukuma. Wa in tadahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlaahu. Wa man wa jibrilu wa man wa saalihul muminina wa man wal malaikatu ba'da dalika zahir. Waaye Yàlla ku muy sa avocat, Jibril jiite soldaar yi ak malaaka yi.
Ak kooku kuñ dal sa kaw doo doy.
Billaahi.
Wallaahi wallaahi.
Xajuñ ci kenn.
Amul sikk.
Xajuñ ci kenn. Ci la nag loolu ngay xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla bàyyiwu ko tarfatal ay Tarfatal ay ba ci ay soxnaam.
Déedéet. Billaahi.
Wax na leen ne bu ngeen seen taar yii, bu ngeen yaakaar ne da ngeen a taaru ba mënu leen a ñàkk, danaa leen ko wax mu fase leen, takk ñu leen dàq. Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan xayran min kunna Muslimatin muminatin qaanitaatin taibatin abidatin saihatin sayibatin wa abkara.
Wallaahi wallaahi. Est-ce que
Ay jeeg la ñuy doon, ay njagamaar la ñuy doon.
Dëgg la.
Kon bu la dara du ko ébranler ci yéen.
Wallaahi.
Nekk leen ay jaam rek. Yaa nisa annabi yi
Dëgg la.
Lastunna.
Ka ahadin min an-nisa In ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi wa qulna qawlan ma'rufan.
Billaahi. Allah.
Kon am ngeen ay particularités yu ngeen am yu beneen jigéen amul.
Déedéet.
Final bi rek, finalité bi rek mooy lan? Fi Yàlla teg yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci aar ko, ci défendre ko, ba bépp information bu nar a ñëw ci moom, vite fait dana ko wax. Alxuraan ba bi mu daan ñëw, yonent bi da ko daan capté ci air bi, te Jibril ñëwagul. Yàlla ne ko déet, laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi, bàyyil Jibril ñëw. Kon bu ñëw loolu du jar ma di ko yónni.
Dëgg la.
Kooko sayyidul xalqi alal itlaq, sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.